Qu'il faut comprendre. Maintenant, il faut que les états-majors politiques nous expliquent bu dee li Gëm Sa Bopp gis moom la ñu gis ou pas.
Justement, erreur corrigible mais pas permise selon vous, Fabrice Nguema. Fii Simon Faye daanale laa yëkkati. Est-ce que ñeneen ñi ci opposition bi war nañ jël seen matuwaay, dolli vigilance pour bañ a am lii comme dëgg sërxël ëllëg?
Non, mais c'est-à-dire que man sama question mooy, parce que ba léegi kenn mënul wax exactement lan la. C'est-à-dire ñoom waa Gëm Sa Bopp, ñoom ñoo xam lu xew. Et ñoom seen problème, waa DGE, ils l'ont reconnu. Donc problème boobu am na. Mais léegi damaa bëgg a xam erreur la wala piège la.
Waaw, wala piège.
Parce que lépp mën na nekk ci biir ah. Parce que quoi qu'on dise, situation boobu xamante ne loo gis, soit erreur la, soit piège la. Léegi maintenant, il faut revoir la suite. Ça veut dire que il faut une vigilance accrue. Il faut une vigilance accrue. Ci yeneen côté mën na am yeneen erreur aussi, pas forcément la même erreur hein. Il peut y avoir d'autres erreurs. Donc il faut vraiment beaucoup de vigilance. Mais man ci sama xalaat, à ce niveau de responsabilité, parce que lii présidentielle la, du match nawetaan. Du
Même match nawetaan sax yenn erreur yoon.
Non, mais non.
Waruñu ko mën a
Non, mais je veux dire, c'est que c'est sérieux. C'est-à-dire c'est la mère des batailles électorales. Bu ñu waxee élection dëggantaan njaay, mooy présidentielle. Présidentielle warul am erreur. Am na, non, il peut avoir des erreurs, mais vraiment 0,00000. Donc il faut vraiment aussi, autant la DGE doit faire beaucoup d'efforts, mais autant aussi les états-majors doivent faire comme Gëm Sa Bopp, être, c'est la vigilance.
Vigilant.
Man ci sama
Xam nga li lan lay wane ah. Le fait que Gëm Sa Bopp décelé ay erreur ci fichier yi ñu leen jox, maanaam document yi ñu leen jox pour ñu war a wuti parrainage, dafay firndeel ni ñoom, gis nga élection yi ñu jëm nii, kafeew ñu ko, caaxaanee ñu ko, reetaanee ñu ko, détermination lañ ci àndal, te ñëwuñu pour nekk ay figurant, dañu ñëw pour participer, pour bokk. Parce que bu fekkoon dañu ñëw rek pour bokk nii, mën nañ bokk ci seen mboxloo bi, ñu jox leen clé, ñu def comme ñëpp ñu def rek, dem ci mbedd mi ay signature, bàyyi, duñu jéem a xam sax ban erreur. Mais yow ñu jox la ay document, nga xool, nga ne balaa may dem uti ji kat ay signature, naa xool li nekk ci clé bi. O ñi nga xam ne peut-être ñoom ñooy seen boroomi xam-xam ci wàllum, moo xam bu dee clé USB la ñi ci am ci wàllum informatique, ne leen lii lañ ñu jox, vérifier ndax amul erreur. Parce que nag moom laa leen waxoon fii démb te moom laay waxaat tey, chance bi Gëm Sa Bopp am moo di mu nekk victime ci parrainage, dañ ci jàngee, gagné si en maturité. Moo tax élection yi ñu jëm nii, xanaa ñu jéem a leen recaler leneen de, waaye wàllum parrainage gëw ma ne mën nañ leen ci téye.
Très bien, merci beaucoup.
Déjà, peut-être qu'il faut se féliciter également de la position de la DGE. Accepter l'erreur et corriger.
Waaw, c'est ça aussi.
Mais surtout, man li may gën a apprécier, Li may gën a apprécier mooy la communication de Gëm Sa Bopp autour de cette affaire.
Maturité bi ñu am ak grandeur.
Parce que bi ñu ko déceler tak jàpp ne lii erreur la, peut-être mënoon nañ ci déjà commencer communiquer.
Commencer Communiquer.
Et bu boobaa, je pense que coow li day bëri finalement. Je pense que tiraillement lay doon. Mais je pense que gérer nañ ko discrètement avec la DGE ba am gain de cause, donc cee mën a communiquer.
Ils ont attendu que la DGE, Effectivement, c'est bien.
Et ça doit alerter justement les autres états-majors politiques pour également ñoom ñu rapproché wu wala bokk ñu gën a xoolaat ñoom seeni fichier.
Très bien. Merci. 7h45, Mame Mbaye Ndiaye. Ñu dem si yéene kaay.
Ku moom?
Yow yee de yaa ay.
Ku yegg ci kaw tribune bi tey?
Fexeel ba 59 nga jox ma rek.
Ku yegg ci kaw tribune bi tey?
Xanaa Gëm Sa Bopp.
Très bien. Tey ñoom ñeme nañ sama kaw tribune bi de. Gëm Sa Bopp tey ñeme na sama kaw tribune bi de.
Mais non.
Ah non, dañ ko ñeme. Un, deux, trois, ñu ne nongu ci kaw tribune bi, ni ko Simon Faye di waxee. Tribune yéene kaay ne Gëm Sa Bopp fu mu nekk nii nag dañoo liñ bat gëstu saytu document yi nga xam ne moom lañ leen jox, ñu gis ci ay erreur. Ñoo ko wax de, Gëm Sa Bopp yaa si
Quand tu pars pour rompre.
Ñu dem ñu di signature. Non, Yacine, Yacine, Gëm Sa Bopp détecte des anomalies sur le fichier. Direction générale des élections nekk wax nga dëgg. Li nga wax moo am. Nangu nanu teel a nangu nag day yombali duma.
Mooy dëgg nag.
Ñu am mat gu doy ni ne li nga wax moo am, erreur la, te erreur bu xam kësee ba am erreur la, ñoo koy corriger. Sur le fichier électoral, lii mooy électrique, lii mooy erreur bi. Sur le fichier électronique, la colonne avec la date d'expiration de la pièce d'identité est verrouillée sur l'intervalle du 4-10-2016 donc au 1er janvier 2024. Ce qui veut dire Que toutes les cartes expirent avant même la date de la présidentielle. Kon nooy voté?
Ah, doy na waar.
Waaye sa carte bu baaxul nga dem, nooy voté?
1er janvier 2024.
Waaw, léegi.
Carte yëpp expiré.
Waaw, léegi janvier, yow élection yi février.
Waaw.
Yow janvier expiré na.
Carte yëpp expiré nañ. Boo demee ñu ne la sa carte baaxul.
Kon nu
Ça va, mbir mi comme combat lamb.
Mais changé nañ ko heureusement.
Ku jum ku jum daanu.
Changé nañ.
Bi Non, dama ne comme combat lamb, ku jum daanu.
On peut te l'opposer.
Mi ngi mel ni nga jël meew teg ko ci taal, boo ko surveillé wul.
Ku jum daanu.
Ku jum daanu.
Non, mais Gëwma concrètement que cette erreur.
Dama ne ku jum.
Pour gëm sa bopp.
Mën na tere nit vraiment mu woote avec une carte d'identité valable.
Carte d'identité bu expiré kay nag du voté.
Mais heureusement.
Ci fichier bi la expiré.
Waaw, ci fichier bi, mais tamit bi fi ñu expiré ci fichier bi kay, yow fu nekk ni bokkatoo.
Mais amul décret buy annuler toutes les cartes d'identité à cette
Ah voilà.
Absolument.
Mais carte bu ñuy wax carte d'identité bi voté kay mooy.
Donc warut a mën a tere nit, mais quand même c'était à corriger.
Mame Mbaye, mbir mi daal, ku jum daanu.
Ñu ne si ku jum daanu.
Mais heureusement Gëm sa bopp sax.
Ku jum daanu.
Maa ngi doog a lire.
Expérience boobu lay doxee.
Sur le fichier électronique, ñaari colonne moo am, mais sur le fichier imprimé papier bi, benn colonne la.
Mi ngi nii.
Pour tur bi ak sant bi.
Le prénom et nom du parrain sont inscrits sur une même colonne.
C'est bon à préciser.
Alors que le fichier électronique transmis, les deux identifiants doivent être donc saisis dans deux colonnes différentes.
Voilà.
Lii yëpp ay erreur la.
Kon papier bi moo am benn colonne.
Waa gëm sa bopp ne nag Waa gëm sa bopp ne xamuñu loo leen ci jublu, xamuñu tayeef la wala erreur la, ndax nit ku dul juum amul.
Ca des war nañoo sant Yàlla. Non, nañ jàpp.
Mais lu mu ci mënti doon, seen erreur a ngi, waa DG nekk d'accord.
Nangu nañ ko.
Erreur la, ñoo koy corriger.
Voilà.
Waa gëm sa bopp ne nag lu mu ci mënti doon, wax nañu pour ëllëg. Yéenekaay bi la ñuy desandi ba tey ci Tribune yéenekaay, ñëw ci Ousmane Sonko, mi ngi nekk dans le coma. Du samay kàddu de. En tout cas ay bés a ngi nii wala sax yàgg na mu nekk ci li nga xam ne moom mooy ca pavillon spécial, ñu téye ko fa ba léegi moom Ousmane Sonko. Avocat am nee na wax fa dëgg neex Yàlla nag, Ousmane Sonko situation yi mu nekk nii Ëpp na la Habib Sy taxawoon fii wax ba diisal kanam.
Dafa critique.
Super Linguère wax fii nga daanaka jooy nañu ñoom ñaar. Bii na génne guñu, waaye bii Maître Ciré Clédor Ly nee na Ousmane Sonko coma bu profond la.
Comment?
Waaw, boo xam ne ni daanaka la Yàlla xam doy na.
Nelaw bu xóot.
Bu xóot. Léegi avocat am nag nee na lu nekk mën naa.
Mais déjà, être dans un coma, c'est pas gai. Quand tu reviens, tu peux ne pas te retrouver.
Non, boobu moom coma moom boo si jógee moom, wax fa dëgg, après.
Tu peux ne pas te retrouver.
Pour retrouver mooy loolu. Ay nelaw yu xóot la.
Ay.
Après boo jógee nii mën nga fàtte. Danoon na suñu benn waa classe lii def examen.
Mën nga fàtte sax surtout.
Ñun ñëpp la fàtte.
Ni ko Yàlla bu mu ko si.
Ñun xaritam yi sax dañoo fàtte. Am na de. Yéenekaay bi ba tey la ñuy desandi, Tribune yéenekaay nee na en colère contre le président Macky Sall, ferrailleurs yi fi mu nekk dañoo takku taxaw mobilisé wu. Ñoom nee nañ 2024 dina leen dégg de. 2024 dinañu leen dégg ñoom ferrailleurs yi. Te nag mere nañu président Macky Sall bu baax. Mi ngi ci biir xibaar yi. Xibaar yi ba tey ñëw ci li nga xam ne xale jigéen ñi dañ ko xewal.
Waaw.
Defaru bi léegi daa xale bio amatul. Xale jigéen ñi bio naturel
Waaw.
Na de.
amatul. Wala it bu amee it bariwul. Koo si gis.
Préfabriqué.
Waxuma laa préfabriqué sax, waaye Koo si gis montage rek.
Ay montage kese la.
Boo wekkee yëpp day mel ni bulon boo ëffoon ba mu teer. Yokk nañu dënn gi, yokk nañu ginnaaw gi, yokk nañu aas yi. Yow yii sax dañ koy yokk, pommette yëpp dañu koy yokk.
Léegi phénomène boobu.
Léegi bio amul.
La moo ko créé?
Ah, je sais pas, xam naa nag wax fa dëgg neex Yàlla.
Je sais pas kay, xam nga ko nag ma.
Xëy na nag ku si nekk nag.
Déedéet.
Ku si nekk ba nga taamu, mais am na ñu bëgg ba tey naturel.
Ñi ko bëgg bëri.
Am na ñu bëgg naturel ba tey.
Weddi Yàlla rek.
Wax fa dëgg neex Yàlla.
Lu la cëral nga koy xeb bay dolli leneen lu ca bokkul.
Vox Populi daal di ñëw joxe xibaar moom it.
Ana yokkal taar aussi, kenn du ko tere aussi.
Ah waaw.
Yokk taar kenn du ko tere bu fekkee sa borom kër bëgg na ko.
Yokkal taar Ah, loolu la kay.
Waaye xale yi nag comme nag ku si nekk nag da ngay jaayu. Wax ma jaayu pour Jaayu.
Déedéet. Nga yokkal taar.
Mais da ngay jaay pour gis ku la bëgg takk la, kon da ngay yokk effet. Mais nag loolu nag entretien bi dafa kii, parce que tôt ou tard day def effet. Lu bokk ci yow tôt ou tard day feeñ.
Loolu de.
Croissance au Sénégal est toujours donc bonne, mais waaye FMI ñoo wax loolu de. Nee nañ fi nekk ni suñu croissance bi ñuy jooy nii yëpp dafa baax de. Waaye nag des na yëngal. Elle n'a pas atteint le taux d'avant pandémie de Covid et les différentes crises. Kon daal ñoom dañu jël lépp teg ko ci mbas mi. Nee nañ buñ tolloo fii, jafe-jafe yi ñu dund nii yëpp, mbas mi sala bokk ak guerre Russie ak Ukraine. Merci Ciré Clédor Ly mu ngay dànxaafu ba tey, yëkkati na kàddoom, mu ngay ñaawlu. Nee na Sonko est entré dans un profond coma ce lundi. Li ci kanam raw li gën. Khalifa Sall mu ngay ñaawlu deux poids deux mesures yi ñu nemmeeku fii ci réew mi. Daanaka boo bokkee ci nguur gi doxalal la tapis rouge, Ñoom ñi nekk ci opposition bi am ñu droit génne. On nous interdit de circuler alors que le candidat du pouvoir fait ce qu'il veut. Du samay kàddu nag, Khalifa Sall moo ko wax ne borom moo tëli yéene yi. Vox Populi ñëw ci maître Doudou Ndoye ba nga xam ne mu ngay défendre DGE, Direction générale des élections, ca Ndella Fall. Mu ngi leen di xamal ne ñoom DGE, en tout cas moom bu fa nekkoon nii lay doxalee, moom maître Doudou Ndoye, ndax nag koo gisul ci liste bi mënoo koo jox fiche de parrainage, te loolu la ko jàppee. Malick Gakou nag mu ngi koy ñaawlu ci yéenekaay bi ba tey ci Vox Populi. Le Temps mooy dikk ci malgré la baisse, le Sénégal sur le toit de l'Afrique. Mu ngoog ba tey suñu wàllum koom de, boo ko seetee ba ci biir fii ci Afrique ñoo fi gën a gën li Ci wàllum koom, croissance économique.
Kan?
Le FMI salue donc la dynamique de croissance continue de notre pays. La croissance de l'économie nationale s'établira à 4,1% à la fin de l'année contre 5,3 initialement prévu. Ñu ngi def ay jéego, mais est-ce que mi ngi reflété wu ci marché bi? Yacine Seck mi yor pañeem wala dem ci marché bi ndugg, est-ce que yëg na ne croissance bi fii jag na wala tane na?
Waaw, mooy li ñu doon wax démb si moom. Mbir yi day yokku te du wàññeeku. Bu wàññi jotee duñu wàññi.
Duñu wàññi.
Mais saa suñ ne yokk nañu yokku.
Balaa nga koy xam nga dem ci transport bi en commun.
24 aussi.
C'est pour 2024, waaye cin bu naree neex bu baxee xeeñ.
Mais jotaguñu ci koppar gi.
Ah.
Prévision la.
Prévision, ok, waxuñu loolu, prévision la, waaye ñoom dañ ne suñu wàllum koom boo koy seet ci Afrique fii, si ñi fi gën a gën la si lañu bokk. Dañu wax ci dëgg, loolu lañu wax de. Donc bu gënee ci ay chiffres, gën ci ay papier, mais na gën ci askan wi tamit ñu yëg ko.
Kon ana ñu koy gérer?
Ana courant bi nga xam ne ni yokku na, est-ce que loolu mën nañ ci refléter? Boo demee ca marché bee, yow léegi dépense junni dañ koy xeeb. Man sama jabar bu ma ko joxee junni mu xuloo man dépense.
Juut.
Waaw.
Juut.
Junni. Léegi kooku joxati mu ne la nii xanaa ndékki.
Maam, am na ñu am dépense su 1000 francs.
Am na.
2000.
Am na ñoo xam ne bu ñu amoon junni boobu noonu mën na nekk une semaine. Am na ñoo xam ne boo leen joxee junni nag, jour boobu tabaski lay doon. Dëkk bi ni toll.
Mais léegi ana xaalis bi?
Ñetti doomi pend naar yi amatul, loolooy laaj bi nag. Ñu laaj Ñu laaj ko Bousquier.
Ana xaalis bi? Waaw, ana Ana xaalis bi?
Yegseegul, nee na yegseegul.
Bousquier nee na 2024.
2024 la ñuy xaar, yegseegul.
Gëm sa bopp nee na 2024 ngay wax, waaye fi ñu toll nii, erreur yi nga xam ne maa ko gis ci clé bi atum signature yi, heureusement ma teel ko gis.
Dañ ko yàgg nax.
Ne ëllëg mënoon na nekk ak galgal sa moom.
Waaw.
Waaw.
Dañ ko ci
Bu jàlloon mënoon na nekk galgal.
Ah, yóbbante galgal ubbu.
Te boobaa waa deuxième taxawee ñu ne lii moo nekk, mënoo ci dara.
C'est vrai.
Comme nag léegi am na expérience. Bëri na mbappat ñu daanoon ko. Fu mu nekk nii dafa ñëw bëre dóor lay bëre. Te nee na làmb ji nekku ci figurant de. Dafa ñëw pour nekk lan, roi des arènes.
Waaw.
Figurant ñaata yoon lañ ko
Présidentielle 2024.
Waaye waa DG yóbbante galgal kenn ubbul lamb.
DG waa Bougane nee na lañu yóbbante galgal ubbul làmb.
Mais ñoom nag nangu nañ.
D'accord nanu. Teel a nangu day yombali duma.
Mais qui s'excuse s'accuse.
Nangu nanu. Waaye nag ñoom ci boppam am nañu droit wax ne am na erreur. Yéen ñi ci des, yéen ñi topp àll bi di tourner rek. Khalifa Sall xoolal say clé. Malick Gakou xoolal say clé.
PDS.
Queen Biz.
Déedéet, borom kii vidéo bi ma laa bàyyi démb, nu mu tudd, Anta Babacar Ngom. Ma nekkoon ci village boobu. Xoolal say clé.
Queen Biz, Queen Biz.
Moom am na.
Queen Biz.
Waaw, nga dëgg sax, Queen moom ma nga ca parrainage bi.
Yéen dem leen xooli seeni clé. Bougane de xool na moom. Jamono joojee jaraaf bu mbaaw, docteur Diop, Alioune Diop ci boppam nee na neexul ba neex, en tout cas candidat bi gën, candidat idéal moom mooy Amadou Ba. Moom borom mbaaw loolu la wax. Docteur Diop mu baax ni moom nga xam ne fu mu nekk nii nag dafa téye mbaaw. Libération da ko téye nag mbaaw. Waaw, docteur Diop. Libération daal di ñëw ci gaal ga nga xam ne moo réeroon ñaari ay bés lu ko 17 jours ñu tëmbee Kayaar, ñu leen di wër, ndekete gaal ga ma nga teere jee sa Daxla. Ñoom dañ doon mbëkki, mais seen mbëkk mi Daxla la mbëkkee. Nee nañ elle avait à son bord 128 personnes, ñun 80 sax lañ doon wax, mais 128 personnes dont une quarantaine de mineurs, 21 femmes et deux bébés. Tous, donc tous les passagers sont sains et saufs, alhamdulilah. Waaye nag li jaaxal ñëpp moo di gaal gu tëmb, ay mineurs nekk ci biir, 40 ci ay mineurs. Mënoo wax ne ñooñu utum xëy moo leen yóbbu. Ay mineurs.
Mun koy njaboot a xëy dem.
ñu ne Ay soxna.
C'est des familles.
Ni ko njaboot a dem, njaboot.
Waaw, da ngay gis ku dem yóbbu sa doom, sa jëkkër, sa jabar, ñoom ñëpp ngeen ànd ngeen dem.
Ñi ëmb nag.
Loolu temps réew mu am bu doon Gaza, waa Gaza di ak Hamas su instant bii ñi lu ñuy dund ñi, bu fekkoon ñoom ci boppam ñoo doon boobee ko di leen ci dëkk yi, mën nañ ko comprendre parce que seen dëkk guerre la. Mais Sénégal.
Gaa ñi di bobbeeku nii, da nga gis kër gu la mu ko yebb ci gaal dem. Nañu waxante dëgg, ñi nag teer nañu sa Dakhla. Une autre pirogue partie de Kafountine avec 61 passagers a été secourue le même jour. Quatre membres de l'équipage dañ leen hospitalisé. Fu mu nekk, Babou Sène, consul bu Sénégal foofee sa Dakhla, liggéeyam yëpp xam nga lan la? Ah, taxaw sa tefes ga di xaar gaal gu teer. Mu jël nit ña fa nekk yóbbu hôpital, ñenn ñi jag ñu yóbbu leen ci centre bi. Moom consul ba ci boppam.
Waroon nañ Waroon nañ ko yokkal salaire.
comme mool fu mu nekk nii. Non, Babou Sène lu muy def fu mu nekk nii.
Jox ko prime.
Waxuma la yokk prime rek. Toogatul ca bureau moom, bu yeewoo ma nga ci tefes ga di xaar gaal gu teer.
Day compter, day compter, compter, xool ñaata ñoo ñëw.
Te ñu bëri dañuy seede ne da leen di xettali ci lekk ak naan.
Ah kay.
Déedéet.
Ah, kay.
Liggéeyam bu ko deful xam.
Non, liggéeyam bi bu yeewoo bàyyi na bureau ba de, fàtte na lu xew sa bureau ba bu yeewoo moom ca tefes ga.
Waaw, ma ne bu ñuy Mame Mbaye, bu nit ñi demee, ñan ñooy voté?
Te élection 2024, élection xale yi la. Xale yi tëmb nañu, mbëkki nañu. Troisième âge ñoo fi des. L'Observateur daal di ñëw ci état de santé bi nga xam ne nee nañ dégradant bu leader bu ex-Pastef Sonko, un coma inquiétant. Du samay kàddu, ab avocat mooy ni daan xaafoo ci ab communiqué. Moom maître Ciré Clédor Ly nee na nag wax fa dëgg neex Yàlla, situation bi Ousmane Sonko nekk nii, ëllëg lu nekk mën naa xew. Nañ ci bàyyi xel. Bëgg-bëgg moo di ñu génne ko fa. Reportage baa ngi mooy comme ni ñu wax sànq rek, xeetu bin bin yi nga xam ne étudiants yi dañ koy takk sa UGB.
Astafurlah.
Bés la bés bi la jour. Ah, jàng mi kat bu raxee bin bin moom dana doy waar.
Aywa.
Ça recommence. Moo di Ousmane Sonko ma nekkoon ci coma ba super Linguère doon sa jooy ak Habib Sy, tey jii moo delluwaat ci coma ba. Ah kay, te bii moo gën a grave. Maître Ciré Clédor Ly nee na il est dans un profond coma. L'avocat lance un appel pressant au président Sall, aux religieux et la communauté internationale. Moom wax de ba tey fu mu nekk nii nag, bi boo ñu xam ne yokkuteem njëkk yi nag ñu ngi koy waxtaane. Ndekete yoo du subvention bu nga xam ne dañ ko dakkal, mais dañ ko wàññi.
Ko rafetal.
Dañ ko wàññi. 550 la woon ci ay milliards, léegi ñu andi ko 215 milliards. Fu mu nekk nii nag waa Waaw, 285.
Plus de la moitié.
35.
235 ou 85?
235.
235 yoo xam ne nii daanaka wala sax du ko ëpp de, parce que fii boo defee 235, 445 la leen di jox. Yéen mathématique ayu leen ci yéen. 400, 400, 450 la leen di jox. Yéen ayu leen mathématique.
Lan?
440.
Donc toi, tu es ay en
215 boo si defee 235, 3 plus 1 du 4. 5 plus 5 du 10, nga teg 2 440 la leen di jox.
Maam, au moins am nga loo ay.
Man mathématique sama fort la.
Bu dégg ma ne au moins am nga loo ay.
Non, deux nga ne lan la yow.
Ah, 200.
Ñu ngi koy waxtaanee nag fu mu nekk nii ngir xool.
5 la.
235 la.
Dama ayoon mat de, man nag scientifique bu raté laa de. Laas yéene kaay les FMI kon délivre une bonne note au Sénégal. Yàlla ñu xam na scientifique bu raté laa.
Ah.
Man sama note ma bac mat, sama prof du ko gis di ma xas.
Waa, cinq cinq.
Te ñaata laa amoon? Def naa non, dama amoon, je pense 14 laa amoon bu may xas. Mais pourquoi nga am bi te lii ma gis ni yow man nga ci am plus?
Maam, donc tu n'es pas si nul que ça, hein,
Waa, 50 moins 15 ñaata la? 50 moins 15.
50 boo si dindee 15.
15. Waaw.
Ñaata lay jox? 35.
Waaw.
35.
Doon laaj. Doon laaj rek.
Du 35 de.
200.
550.
Xam naa ko.
Ñu wàññi léegi, ñu wàññi ko ba 215.
15. Léegi kon 235 lañ si dindi.
Defaat leen calcul yow.
Ay yow.
Yow ndekete aayoo.
Yaa war def calcul yow.
Moo tax ma dàq 500 yi.
Ndekete aayoo yow. Ndekete aayoo.
Aywa. 8 heures jot na
Aja l'exclusif boo xefee na xoola ñoom ñu ngi calculer de ñoom kii.
Aywa.
Calculé kay.
Aywa, Mame Mbaye doy.
Waaw, mi ngi nii yaa defe naa loolu rek mooy actualité bi de ak waa FMI mi nga xam ne ñoom fi mu nekk nii nag nee nañu fii gongo. Direction générale des élections dafa épingle Bougane Gueye Dany, daanaka moom moo ko épinglé wala.
Waaw, moom mooy direction bi.
Moo ko épinglé Erreur ya mu ca gis. Gëm sa bopp adressé une correspondance à Thiendella Fall, mais bi nag xanaa delloo ko moom Thiendella.
Aywa.
Daal dinay tontu, nee na ko erreur bi ñu na dinañ ko corriger.
Aywa.
Kon mu ngoog, yéen ñi si des, comme ni ma ko waxee, dem leen xooliwaat seen i mbir.
Lu gën a fës.
Jéem ah.
Jeex na tàkk.
Amul benn bu si des nii.
Déedéet.
Ah, maa ngi rëdd di xool.
Oja ngi noonu.
Ana Oja?
Chimère dina la ko may.
May ma Oja.
Aywa, romb nga ko, yàgg na. Aywa, lu gën a fës ci bopp xibaar yi, Mame Mbaye?
La ca gën a fës moo di ay dànxaafu yi nga xam ne mi ngi am ci ña nga xam ne ñoo toll ni mbalit mi. En tout cas concessionnaire yi, ñoom ñi nga xam ne ñoo yor camion yeex lu ni xeetoo, nee soo moytuwul nag dañuy gaare seen i oto ndax bor du am rakk te bor ba diis na lool nag, metti na. Nee nañ bor ba nga xam ne nguur gi daf leen ko yoreel ba léegi furaas daal di xëddeen.
Moom la ñuy xaar ba léegi ñu fay leen ko. Mat na ay weer ñu topp ci ginnaaw di daw te kenn joxu leen ko. En tout cas, joxe nañu sa baaraam ministère bi ñu dénk wàllum koom gi. Beneen secteur buy dànk.